Je fais de l'opposition radicale depuis un an 3 mois. Ñu bëri ci ñu intervenir nee nañ suivre nañ ma ci télé bi, gis nañ li may wax, te néew néew na Sénégalais yi taxaw ci télé wax ko. Sama bopp laa xam, xam naa ni sama ngor ak sama diine du ma mus a jaral ma jël 10 dërëm bu boo xam ne moomu ma ko. Loolu lu ma leer la. Maintenant dafa am problème yoo xam ne du problème mu syndicat, problème mu politique, c'est un problème politique. C'est-à-dire du syndicat mooy jóg naan diw dafa sàcc wala diw dafa lii. Man bi may nekk ci boppu syndicat bi, sénégalais yu bëree bëri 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 jàppale naa leen, jàppale naa leen ngir Yàlla, parce que demoon naa ba ku am problème ñu ne ko demal foofu, am na benn monsieur Sonko ku jub la, ku ragal Yàlla la, et cetera, te moo yor syndicat bi, gars yi ragal nañ ko. Man dem naa ba déposer une plainte contre un collègue, parce que dafa amoon benn paa, du ma tudd turam fii, boo xam ne baayam français la woon, yaayam di sénégalaise, mu bàyyi fi baayam bi muy dee daf ko bàyyi fii suuf, mais moom mu nekkoon France, defoon armée française, après toog France. Bi mu dellu see fii yorul dara, sonn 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 ba gars yi ne ko pourtant sa baay bàyyoon na fi ay terrain ay yu demee noonu. Mu ñëw di réclamer terrain yi, ndekete am na kenn koo xam ne ki ñuy wax, xam nga curatelle, terrain bu toog lu yàgg gisuñu kenn ku ko réclamer, dañ koy def sous curatelle. Ndekete ki yoroon curatelle bi ci jamono jooju moom dem na jaay suuf yooyu. Paa bi dama ànd ak moom ba ci notaire maître Mbacke, mu defal ma procuration, ma bind plainte, dem déposer plainte bi. Man ma déposer plainte contre sama benn collègue. Ñu nekk ci suñu directeur général woo ma ne mais yow lii noo ko mënee def ton propre collègue? Ma ne ko na restituer. Noonu lañ ci nekkee ba benn terrain bi nekkoon booru Patte d'Oie, rond-point Patte d'Oie bi, paa bi jot si, mi ngi ko jaayee 380 millions, yëkkati xaalis ñëw ne daf ma koy may. Ma ne ko wallaahi def ma ko ngir 10 dërëm, dama laa gis nga ñëw fii sonn, boobu mi ngi jógee ci accident, amul sax lu mu jëndee ordonnance, soxlaw ma sa 10 dërëm. Ndeysaan góor ga à son âge ak feebar bi, ay ñaari jabar yu ndaw la ci mujj dem jënd, xaalis la ci dem takki, xaalis bi ne mes. Léegi suñu dajee mu ne ma waaw beneen terrain bi laa bëgg taay nga attaqué ko. Ma ne ko déet, man mënatuma ci dara. Donc yu mel noonu man dama jàpp ni c'est un problème politique, parce que loolu ngay wax noonu, ñaata rapport la ñu def ci ay nit, ñaata rapport ci